Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen a jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaata réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ca réseau ba nga xamante ni jàpp nañ leen foofee ca diwaanu Zac Mbao. Zac Mbao, ab réseau boo xamante ni ñu nga doon liggéey loolee nga xamante ni moom la ñuy wax rico, maanaam crème glace, mag ñi daan ko wax rico. Ñu ko doon liggéey foofee nga xamante ni moo di ca Zac Mbao, àndoon ak la nga xamante ni moom moo dee mburu yami àndal, ñu di ko séddale, di ko jaay ci koñ koñaati. Foo tourné daan daje ak ñoom, ñu yor seen pipa pipe di ko jaay, mu nekk ay crème glacée. Mu nekk nag ab réseau boo xam ne réseau clandestin la, ñu ko doon jaay, sénégalais yu bare bari daan ko jënd, waaye xamuñu loolee nga xamante ni moo di mbir moom fan lañ ko doon fabriqué. Waaye tam ca fabrication ba boo waral nag boobu la arrestation daal di am, ndax ba police daal di demee fekk fa la nga xamante ni moo di ca liggéey boobee nga xamante ni gannaaw plusieurs recherches yi nga xam ne def nañ ko, topp ko ba enquête ba daal di teeree foofee nga xamante ni moo di ca Zac Mbao, ñu daal di leen fay fekk, ñu jël boobu la mbir di ko fa def. Waaye tam nañ koy liggéey ca nañu koy liggéeyee bokk ci anam ya nga xamante ni dafa sell ba ñu mën kaa jëfandikoo, rawatina ci luy dugg ci biir. Loolu nekk nag la nga xamante ni kenn rafetlu ko. Police daal dina fay def ab descente daal ba daal di jàpp ña nga xamante ni ñoo nekkoon foofu di def boobu le mbir, maanaam fabrication ba daal moo baaxul. Police daal yëgsi na fa ba daal di leen di jàpp. Réseau ba nag ñu ngay wéy boobu la enquête ngir daal di xam ñan ñoo nekk ca kaw boobu le mbir, ndax itam ab fondation la, mu mel ne ab entreprise boo xamante ni yàgg nañoo liggéey lu ni mel, waaye itam yàgg nañoo fabriquer lu ni mel, li nga xamante ni bokkul ci li nga xam ne moo di set ak sell gañ cay taamu, waaye produit yan cay utiliser nekkul la nga xamante ni dafa jaar yoon, maanaam daal produit ya baaxul, fëriñ bañ cay def ak tant d'autres ya ñu koy composé doon ko jaay ci mbedd mbeddaani, waaye itam daan ko jaay gone yi, di leen xamal ni crème glace la. Loolu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Guddi yi ñu toll daal loxoo nga ca seen ab kaw, maanaam ñu ngi ca loxol police, ndax itam ña nga xamante ni ñooy fondateur bi la mbir ñoo tax a jug la nga xam ne moom moo di police, ndax itam jàppaguñu leen. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci fii ci réewum Sénégal. Yàgg nañoo jënd la nga xamante ni moo di crème glace yi, waaye itam yàgg nañu ko gis ñu di ko wër di ko jaay, mu ànd ak la nga xamante ni moo di am mburu, xale yi di ko jënd, bëgg ko lool, di ko jëfandikoo. Tey nag ñu daal ci nemmeeku la nga xamante ni moom moo di loolu ca xew, police daal cay def liggéey bu yaatoo yaatu ba ñu jàpp leen. Sénégalais yëpp nag daal cay am njàqare ca ña nga xamante ni jotoon nañoo utiliser bi la mbir, seeni doom yàgg nañ koo jënd di ko lekk, ana ban njeexital lay am ci seen ab santé? Looloo nekk question bi sénégalais yëpp di posé wu. L'affaire de Pape Cheikh Diallo ngay wéy ci toile bi ba léegi. Beneen ab arrestation ni ki démb moom la ñu jàpp ci ginnaaw loolee nga xamante ni moo di liggéey bu yaatu ba nga xamante ni moom la brigade de recherche bu Kër Massar daal di def ba jàpp kookee nga xam ne ab Ivoirien la, ñëwoon fii ci réewum Sénégal, nekkoon ab étudiant di jàng. Moom daal moom dafa bokk ca ña nga xamante ni borom ñaari tur leen. Gannaaw ba nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie bu Kër Massar ba ñu civilé daal di def seen ab liggéey ba daal di koy jàpp, mu nekk ki nga xamante ni ab Ivoirien la, ñu jàpp ko, mu nekk 46e personne sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Moom xale bu góor boobee nga xam ne ab étudiant la, nekkoon fii ci réewum Sénégal, ñu ko jàpp ci coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal. Lundi bii la war a taxaw janook ka nga xamante ni moo di juge ba nga xam ne moo nekk foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ngir ñu daal di am ak leeral ca la nga xamante ni moom lañ koy toppee guddi yi ñu toll sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, coowal góor jigéen. Gannaaw 46 personnes yi nga xamante ni jàpp nañ ci, kenn rek la ñu ci may la nga xamante ni moom moo di liberté sous contrôle judiciaire, nekk ka nga xamante ni moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk ab journaliste foofee ca diwaanu RTS. Kooku rek lañ ca daal di libéré, ña ca des ñëpp ñu nga ca kaso ba. Moom mi ñu jàpp nag nekk ab jeune boo xam ne étudiant la. Gannaaw information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb, ñuy xam le ni moom moomee nga xamante ni ab jeune la, nekkoon ab étudiant, nekk ab Ivoirien, dugg ca bile mbir ba ñu daal di koy def ay recherche ba daal di koy jàpp daal. Nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar loolu. Coow laa ngay wéy di law, sénégalais yëpp di xaar saa su nekk bi le dossier muy wéy di law, chaque jour nga am ci lu bees. Moo nekk kàddu yenn floweur yi. Mbir mi daal doy na waar lool. Gannaaw bañ jàppee étudiant boobee nga xamante ne ab Ivoirien la daal, la bokk ci coowal góor jigéen, loolu dina janoo ak procureur niki tey foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Guédiawaye Pikine. Félicitations à Kiné Ndiaye Rose. Kiné Ndiaye Rose, sët ci Doudou Ndiaye Coumba Rose, ma nga xamante ni niki démb lañ ko doon takkal la nga xamante ni moo di bague fiançailles bu rëy boobu. Vidéo yi daal di wër, sénégalais yëpp di ko félicité moom Kiné Ndiaye Rose. Gannaaw ba mu génnee kookee nga xamante ni nag Moussa Mbaye, moom Moussa Mbaye gis nañ ko ak locks yi, xale yëpp di wax ni dafa boo. Moom Kiné Ndiaye Rose am na goût bu neex ba daal di choisir ki nga xamante ni moom moo di borom këram googu. Sénégalais yi ñëpp nag dégg nañ la nga xamante ni moom moo di boobu le vidéo ba muy daw. Kiné Ndiaye Rose, kaddu yi nga xamante ni mu ngi ko doon yëkkati ci suuf di Xam le ni moom premier amour am mooy ki nga xamante ne moo di papaam. Gannaaw ba mu génnee àdduna ak Yàlla andiwaat ko ka nga xamante ne moo di am sëram, nekk borom këram, def loolee nga xamante ne moo di ay locks tenu à rendre hommage son père. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Kiné Ndiaye Rose, sénégalais yëpp a ngi koy félicité gannaaw loolee nga xamante ni nag moom moo di may gu njëkk gañu ko joxoon. Waaye itam fiançailles ya doon daw ni ki démb, sénégalais yëpp gis yooyu la vidéo, félicité ko ba noppi itam di ko ñaanal, ñëpp di ko ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose sëy bu barkeel, ndax itam mérite woon na ko. Influenceur international la nekk fii ci réewum Sénégal di yëngu ci loolee nga xamante ni moo di wàllum influenceur. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi koy félicité, ay naataangoom, ay mbokkamayam di jàmmam, ñëpp a ngay posté waat yi la vidéo ngir ñaanal ko sëy bu barkeel. Wally Seck dëbb na dëkk bi ba mel ni suul ak bëjëk gannaaw bam ne dina am discours bu yaatu bu mu amal sénégalais yi ginnaaw bu ñu koritee ba noppi. Ba tax na moom Wally Ballago Seck, clip ba mu génne ci album bu mag bi, clip ba nag tax na sénégalais yi ku nekk yaa nga ci sab ruq di ko déglu, kenn ku nekk ak na nga koy rëkkee. Moom Wally Ballago Seck boobu le clip bu daal di ala daw mi, nee naa la vidéo ba boo ko xoolee la nga xamante ne moo di aar dafa daal di juddu. Waaye Wally Ballago Seck indiwaat beneen système, waaye album bi képp koo xamante ni kenn ku nekk ci sénégalais am nga ci benn son boo xamante ni moo la cay daane, ku nekk ngay jël sa bos di ko yóbbu favori. Moom Wally Ballago Seck ni ki démb ci la vidéo ba daal di génn, sénégalais yëpp daal di bég. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di discours ba mu digoon sénégalais yi daal di na koy indi, waaye tam discours ba nga xamante ne moom la promettre woon ci biir weeru koor gi, daal di leen lan demee correct lay daal di génn. Moom Wally Ballago Seck daal di na koy génne vidéo bi nag, sénégalais yëpp a ko cons, ñëpp a bég ci loolu, waaye ñëpp a bég ci bile album boo xamante ni benn son bu nekk mën na la jàngal lu baree bari. Ci biir son yooyu nag mu daal cay rendre hommage ka nga xamante ne moo di Amady Badiane. Amady ak ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck, lundi ak mardi la, kenn xaju seen diggante. Ba tax na bañ dalee ànd ak tey dara yàqul boobu leen diggante. Sénégalais yëpp a kontaan lool ci ginnaaw ba ñu gisee ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ci bile anam, gisaat ko ci beneen facette, mu génn fu gën a nooy, génn foo xamante ni ñëpp a bég ci moom, moom Wally Ballago Seck. Ñu ñëw ak yéen ci sañse yu rafet yi nga xamante ne moom lañ gis ci Korité bi ñu génn. Sañse yi rafet na ba daal di jégg dayo, waaye kookee nga xamante ne nag mooy wuyoo ci turu Racky Aïdara Séri Dora Gaye, ma demoon foofee nga xamante ne moo di ca réewum tugal ya ngir daal di féete loolee nga xamante ne moo di Korité bi ak ka nga xam ne moo di borom këram. Gis nañ ko ñoom ñaar ñu nekk en parfaite complicité, ànd bu neex ba noppi itam daal di ala dawme. Moom Racky, gannaaw sañse ya nga xamante ni def na ko, waaye tam photo ya nga xamante ni génne na ko ci digganteem ak borom këram boobee nga xamante ne moo di Dora Gaye, mu mel ni sénégalais yëpp a namoon bi le couple. Mu mel ni ñoom ñooñee nga xamante ni ñu ngay sëy di doxal. Moom Racky ma nga xam ne mu ngi sëy normalement, gannaaw fu la wóori ak yenn commentaire yi, sénégalais yëpp naan ko Racky yaa ngi sëy normalement. Ba mu demee wutali foofee nga xamante ne fa la jëkkëram nekk féete ba noppi tam vidéo yi dox, ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp di ko ñaanal sëy ba gën a barkeel, te itam sénégalais yi gën leen ñaanal ñu daal di des si seen ab sëy buur am solo. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab sañse. Sañse yëpp a rafet, waaye itam sañse couple, mu mel ni ñi nga xamante ni ñoo di marié yi dañoo doo célibataire yi bañ daal di tëdd, ndax itam gis nañ DJ Kheucha, gis nañ également Fatou ak ki nga xam ne moo di Bastoun. Waaye sénégalais yëpp a kontaan ci sañse yenn artiste sénégalais yi bien aimé, ñëpp a sañse ba noppi itam teel a génn, ànd en couple, ànd ak seen i borom kër. Ñëpp a jëlaat yooyu la photo ak vidéo yi di ko boole ba noppi itam di ko posté, di leen ñaanal ñoom ñooñee nga xam ne ay couple lañ nekk, ay influenceur international nekk ci réewum Sénégal itam di ko dëbb ba mu nooy. Sénégalais yëpp a ngi leen di ñaanal, sañse yi rafet naa la doomi nag ci li nga xamante ni moo di ci Korité gi ñu génn. Mu mel nag sénégalais yi dañoo namoon li nga xamante ni moo di yooyu la sañse.
La xew foofee ca diwaanu Dagana. Dagana la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar loola. Dagana saa toll la ñuy daal di xuus, nekk la nga xamante ni moo di foo gaynde ga fa amoon, nekk simb gaynde gu rëy ga ñu organisé woon. Ko organisé woon nag di wuyoo ci turu Emlo, organisé loolee nga xamante nag moo di boobule sumb gaynde. Te itam la fa xew nekk mbir mu doy waar. Gaynde ga daal moo doon def ay spectacle am ba daal di dem loosam, daal di mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nekk ab xale bu góor boo xam ne ay atam mu nga toll ca 30 ans, mu jóge woon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Saint-Louis, Ndar géej la jóge woon ngir ñëw daal di def boobule festival nag. Ca biir boobule spectacle nag ca la daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Sénégalais yi ni ñu ko déggee noonee lañ ca amee lu leen naqari. Mu nekk ab jeune boo xam ne 30 ans képp la am. Ca biir spectacle boobu daal ca la daal di ñàkkee loolee nga xamante ni moo di bakkanam. Simb gaynde gu rëy ga amoon foofee ca Dagana daal, ca biir boobule spectacle, ca biir public ba fa la daal di daanoo ñàkk bakkanam. Ca la gendarmerie daal di gaawee gaaw yëg, sapeur yëg suñu yóbbu ko, waaye itam la tàmm yëgg ca boobu la hôpital fekk na bakkan ba daal di rot. Mu nekk li nga xam ne jaaxal ne sénégalais yu baree bari, naqari leen lool. Mu nekk ab jeune boo xam ne dafa doon def loolee nga xamante ne moo di simb gaynde. Tis ga dal ca sénégalais de l'extérieur ya nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Italie, italiano, la fa xew métti na lool. Nekk ab jeune boo xamante ni mu ngay wuyoo ci tuuru ab Mamour Mbow, Pam Mamour Mbow, nekk ab jeune boo xam ne 22 ans képp la am, wutali woon foofee nga xam ne moo di ca léwum tugal ya di fa daan dooleem nag, yàgg lool foofee ca diwaanu italiano. Moom moo daal di def ab accident bu méttee métti ba daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ba noppi itam daal di doy waar. Mu nekk ab jeune bu ndaw a ndaw, xale la, ay atam mu ngi toll ci 22 at, mu nekkoon foofu.
Foofee ca Italie daal di ñàkk bakkanam gannaaw accident bu metti ba mu am ba mu doon dem di wutali fa nga xamante ni fa lay liggéey. Ba muy jël yooyu la machine di ko yóbbu fa nga xamante ni fa lay liggéey ca biir entreprise boobu, ca la daal di defee boobu la soog bu daal di metti ba mu ñàkk bakkanam daal. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Italie. Mu nekk ab jeune mouride boo xamante ni gisaat ngeen publication yi ci plateforme yu bare bari, ku nekk di ko partagé, daal di cay am lu leen naqari lool. Mu nekk ab jeune boo xamante ni daal mu ngay wuyoo ci turu Pape Mamour Mbow, dëkkoon foofee ca diwaanu Italie, doon fa daan dooleem, daal di ñàkk bakkanam niki tey. Mu nekk mbir mi nga xam ne metti na lool ci képp koo xam ne ab immigré nga wutali woon foofee ca réewum tugalee, rawatina ca diwaanu Italie, doon fa daan sa doole. Yow lu ni mel daal di dal seen kaw, mu métti lool. Te itam ñu leen di masaw, di ñaan Yàlla xaree ko àjjana firdawsi. Mu nekk li nga xam ne métti na lool ci jeune boobee nga xam ne daan dooleem moo ko yóbbu woon foofee ca diwaanu Italie. Yaa noonu ñu leen koy jàll, di ko jàll Sénégalais de l'extérieur yëpp, waaye itam di ko jàll képp kuy mbokkam di jàmm kookee nga xamante ne moo di Pape Mamour Mbow. Mu metti lool. Caay benn dëkk ñaari gaar la ñuy daal di desandi foofee ca Thiès. Caay xale bu góor ba nga xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Befal ma ñu jàppoon ca cadre viol ba nga xamante ni defoon na ko ci at yële ñu génn, mu def la nga xamante ni moo di ab viol bu doy waar. Ñu di ko toppee nag ba ñu ko libéré niki 23 bii ñu génn, niki lundi ca la tribunal boobee nga xamante ni mu nga nekk ca diwaanu Thiès daal di koy libéré. Libéré ba mu ko libéré nag tax na askan wa nga xamante ni ñooy yewwoo foofee nga xamante ni moo di ca Thiès daal di am lu leen naqari lool, di laaj lan moo waral xale bu góor boobu ñu daal di koy libéré gannaaw ba nga xamante ni moo di coowal viol la nga xam ne moom lañ koy toppee. Àdduna xale ba mu yàq itam ñu xëy xëy mu daal di génn daal, bokk na ci la nga xam ne naqari na leen lool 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 ñoom waa Thiès ca xale boobee nga xam ne mu ngay wuyoo ci turu Befal. Retouru Dieyla Baldé ma nga xamante ni demoon na foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kolda. Kolda fa mu fekk xar baax fa la daal di demoon ngir daal di amal la nga xamante ni moo di spectacle bu daal di neex ca la nga xamante ni moo di ca lendemain Korité. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Dieyna Baldé daal di na yëngal bu baax a baax Kolda, accompagné de sa sœur ki nga xamante ni moo di Mia Guissé. Gis nañ arrivé Mia Guissé ba na mu def kookee nga xamante ni moo di Dieyna, ndax itam contentement bu yaatu la ca am, ndax moom moomee nga xamante ni moo di ab jeune fille bu daal di ràññeeku lool ci milieu bi, yàgg a doxal la nga xamante ni moom moo di ay wayam yu neex, Sénégalais yi daal di koy bëgg lool. Muy sëy ak ki nga xam ne moo di Jibril. Moom mooy nga xamante ne moo di Dieyna nag daal di tëgg ab spectacle bu rëy bu ala dawme foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kolda. Mu mel ne xale yi Kolda yëpp génnoon nañ, waaye itam population bu Kolda ñëpp a kontaan ci arrivé kooku nga xamante ni moo di Dieyna, nekk doom ca foofee nga xamante ni moo di Kolda, nekk ki nga xam ne xar ba xam mu nga nekk foofee nga xam ne moo di ca Casamance. Mu daal di fay def retour bu doy waar, retour bu daal di neex ci Korité gii nga xamante ni tëggal na xale yi Kolda lu neex itam, waaye itam am na ambiance bu ànd ak sañse bu am aar. Moom moomee nga xamante ne moo di Dieyna Baldé daal dëbb na foofee nga xamante ne moo di Kolda ba mu neex, moom ak ay kees bu doy waar ba mu fay yóbbu ak ay am di jàmmam. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Dieyna Baldé, mënees nañoo jàpp daal actuellement dëbb na foofee nga xamante ni moo di Kolda. Population bu Kolda bépp daal di génn daal di koy wuy si bésam bu rëy ba nga xamante ni ma ngi ko doon tëgg foofee nga xamante ni moo di ca goxam. Milieu musical bi la ñuy desandi ba léegi, ndax kookee nga xamante ni moo di Sidi Diop, gannaaw ba mu génnee ab extrait bu ndaw a ndaw ci ñi nga xamante ni ñoo di tiktokeur ak toppkaay yi nga xamante ni ñu ngi koy topp kaa fii ci réewum Sénégal ak bitim réew, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew di yëkkati yooyu le kaa di ko traité, te itam di génne view doomu aadama yi di ko teg ci taabal ji. Moom moomee nga xamante ni moo di Sidi Diop nag def ci ab single bu gàtt boo xam ne Sénégalais yëpp a ko apprécié, waaye itam mu mel ni la nga xamante ni ñoo di yooyu le tiktokeur amuñu ci lu leen naqari, ndax ab xas la ñu ko jàppee, waaye itam dañ koo jàppee loolee nga xamante ni moo di Sidi Diop la mu def da leen a tuutal, wàññi leen, waaye itam xasaale leen. Ba tax na ka nga xam ne moo di Californie Sall mu ngay ñaan ki nga xam ne moo di Sidi Diop mu daal di gaaw retiré la nga xamante ne moo di certains mots yi nga xam ne utilisé na ko, waaye itam bu fekkee boobu le soo mënees nañ koo dindi, ñu daal di koy dindi, ndax itam lu ko naqari rek la ca daal di am ba mu ko déggee. Bari na ci ay tiktokeur yu ci am lu leen naqari, ndax itam ndax moom mee nga xamante ne moom moo di Sidi Diop lam leen wax dafa nekk loo xam ne vérité absolue la Sénégalais yëpp daal di yëkkati, ndax itam ñu ngi naan bu fekkee ni ñoom toppkaay yooyu ñuy def yëkkati vie doomu aadama yi di ko vilipender moo nekk la nga xamante ne moo di seen vie, lan la ca mën bu ko Sidi Diop daal di woyee. Dafa fekk ni rek moom Sidi Diop dafa dox ci xelu doomu aadama yi rek, ndax itam dafa nekk loo xamante ni ñëpp a ngi koy dund à temps, mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Ci TikTok bi nag la ñuy desandi ba léegi, diggante ki nga xamante ne moo di Adji Mass ak ki nga xamante ne moo di Mama Diatta, diggante ba mu ngay gën di law, waaye diggante baa ngay gën di xóot ca coow ya ji am ca TikTok ba. Moom Mama Diatta, gannaaw ba mu jàppee ka nga xam ne moo di Adji Mass daal di koy teg sok, du ko may dara. Adji Mass nag dafa daal di riposter fayu bu baax a baax, fayu boo xam ne Sénégalais yëpp a ngi koy challenge. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo Mama Diatta. Mama Diatta itam cuupu takk ba mu def moom la ko Adji Mass daal di tooñee ba Noppi tam Adji Mass naan ko boo moytuwul fauteuil yoo toog daal di koy yàq, waaye koo romb defal ko tamponné kase ci cuub ba mu sol. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mama Diatta def na ab sañ seen boole kook ay sinap yu doy waar yoo xamante ni xale yëpp a ko reprendre, waaye Adji Mass itam daal cay jaare yàq ko ca lu mel ni keteme, wax ko ca ay bal ba tax loolee nga xamante ni nag la ko wax moom moomee nga xamante ni moo di Mama Diatta. Mu mel ni loolu safu ko, ndax itam mu ngay wéyal la nga xamante ni moo di ay vidéo am ci TikTok bi. Adji Mass bu ñu ca jugee dañuy daal di dem ca ka nga xamante ni moo di Awoush Kiki ak ka nga xam ne moo di Rox. Kaddu yu ñaaw yi ñuy échanger ci seen ab diggante, kaddu yaa ngay wéy di law ci seen ab diggante, diggante ba di gën di ñagas, di gën di metti, kaddu yaa ngay gën a ñaaw ci korité bi ñu génn. Ñoom ñooñee nga xamante ni nag dañoo defal seen sañse yi rafet, gannaaw ba kookee nga xam ne moo di Awoush Kiki daal dugalee benn sinabam, moom moomee nga xamante ne nag moo di Rox dugal ay vidéo yu bare bari, sénégalais yëpp naan ko xanaa jëloo mesure ci yooyu les commentaires. Ñenn ñi nag daal di koy tafaat di reetaan yooyu les sañse, ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Rox daal di defar retour jàkkaarloog Awoush Kiki, yàq ko lu mel ni ketame, xam leen ni ko sa morom yëpp a ngi sañse ba rafet, génn ay tissu yu am maanaa, yow nga sol li nga xamante ni kenn xamul lu muy nuroo la. Mu mel ni ñoom ñaar seen histoire ba mu ngay law itam di law ca na mu gën a lawee, coow la di gën a bari ci internet bi, ku nekk di gën a mën a yàq sa morom lu mel ni keteme. Ñu dem ni ca Makka ga nga xamante ni fa la Mame Ndiaye Savon dem ak ka nga xamante ni moo di Fou. Moom Mame Ndiaye Savon gannaaw ba mu yeggee foofee nga xam ne moo di ca Makkatal Mukarram, gis nañ la nga xamante ni moo di yooyu vidéo mu daal di koy dugal, ñu baree bari kanu Sénégal di ko ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, Yàlla daal di koy jàmmal, te itam la nga xamante ni moom la dem ñaani foofee ca diwaanu Makka, Yàlla daal di ko koy nangul. Mu mel ni aji Makka ga nga xamante ni def na ko ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di borom këram bu maanu boobee nga xamante ni moo di Fou. Fou ma sénégalais yëpp di ñaanal li tamit Yàlla daal di koy may kattan ak man-man ba digganteem ak Mame Ndiaye Savon la mu ca mbébét lépp Yàlla daal di ko koy defal, ndax itam dafa bokk ci jeunes yi nga xamante ne ay exemplaire lañ fii ci réewum Sénégal. Boolewul dara ki wax moo nekk commentaire yu yenn followers yi, ñëpp a ngi naan ko moom Fou boolewul dara ki wax, mu ngay wéyal la nga xamante ni moo di ay activité, waaye itam ca Makkatal Mukarram ba nga xamante ni fa lañ ko gis mu ànd ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, sénégalais yëpp daal di bég ci yile vidéo, ci yile photo, waaye itam kontaan lool ca gisaat ba ñu ko gisaat moom moomee nga xamante ni moo di Fou ànd ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ca Makka, def seeni vidéo ba noppi tam dolli di ñaanal sénégalais yi jàmm daal di sax fii ci réewum Sénégal. Wéy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi à travers Setsima TV, arrivée des Lions ca foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Paris. Paris la Lions yi yëg, sénégalais yu bare bari daal di bëgg ci arrivée Lions yooyu nga xamante ni ñu ngay waajal seen match bu rëy bi. Gis ña nga xamante ni ñoo di Lions de la Teranga yi daal di yëg si jàmm, rawatina ñi nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañ leen a namoon. Ku ci mel ni Ismaïla yëg si na, waaye ku ci mel ni Bamba Dieng mi nga xamante ni ñëpp a ko doon laaj, waaye sénégalais yëpp doon réclamer kee nga xamante ni moo di Bamba Dieng, bokk ci ab li jeunes yi nga xamante ni ñi ko bëgg ci réewum Sénégal daal di bari lool, waaye itam ñi ko bëgg di ko topp sopp ko lool ci loolee nga xamante ni moo di ci football bi muy yëngu daal di bëri lool, ba tax na arrivé bokk na ci li nga xam ne sénégalais yu baree bari dañu ko capture ba noppi itam daal di jàllalewaat yooyu les vidéo di fësal, waaye itam di ràññeeku ci mbëggeel ga nga xamante ni am nañ ko ci seen diggante ak xale boobee nga xam ne ab jeune leader la boo xam ne mu ngay yëngu ci wàllum football. Na xale bu jigéen boobee nga xamante ne moo di Khadija Sow. Khadija Sow nekk jëmm ju ràññeeku lool, daan jaay ak jënd ci TikTok bi, ñëpp daal di koy xam. Moom Khadija Sow mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Gannaaw ba ñu annoncé ñàkk bakkanam, sénégalais yëpp daal ci am naqar gu méttee métti. Moom Khadija Sow nag ca la autopsie ba daal di génnee. Ba autopsie ba génnee la ñu ca gis ñëpp la naqari, sénégalais yëpp sëngeem ba noppi tam seeni rangoon ji dal seen ab dënn. Moom Khadija Sow autopsie ba wane ni dafa am li nga xamante ni moo di coup et blessure moo ko daal di rey. Loolu daal di naqari sénégalais yu baree bari, naqari leen lool sax ba kenn ku nekk daal di sëngeem. Moom Khadija Sow, justice sénégalais yëpp di ñaan foo tourné gis ko ñu di ko waxtaanee naan justice pour Khadija Sow. Moom Khadija ba muy génn àdduna dafa fekkoon mu daal di am loolee nga xamante ni moo di ab ëmb ci biiram boobu, ëmb ba daal di diis, ëmb boobee la ñu ko daal di booleel daal di koy denc. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ci Khadija Sow ma nga xam ne jëmm la ju ràññeeku lool ci biir TikTok bi. Khadija Sow, justice pour Khadija Sow moo nekk kaddu yi nga xamante ni moom la ñëpp di yëkkati gannaaw ba ñu jëlee kookee nga xamante ni moo di borom këram ba mu doon sëyal daal di koy mettre en garde à vue. Khadija Sow daal itam ba mu génnee àdduna ak léegi naqar gu baree bari la daal di bàyyi ci gannaawam, ginnaaw ba mu fi bàyyee ñaar ci ay tout tànk. Khadija Sow nekkoon koo xamante ni Sénégal ñu ko fi xamul bariwul, ndax itam yàggoon naa yëngu ci TikTok bi di def ay live di jaay. Moom Khadija ma génn àdduna daal naqari na sénégalais yu baree bari gannaaw loolee nga xamante ni moo di coup ak blessure ya ko daal di rey ba autopsie ba daal di génne moo naqari lool nga xamante ni moo di yenn followers yi. Ñenn ñi ci commentaire yi ñu ngi naan ka nga xam ne moom moo di borom këram waruñu ko bàyyi benn yoon mu daal di libre, ndax looloo nga xamante ni moom la ñuy toppee kokee nga xamante ni moo di jëkkër ja moo di coup ak blessure ya nga xamante ni causé na ko ci Khadija ba mu daal di ñàkk bakkanam, rawatina mu nekkoon li nga xamante ni moo di en état. Live yu baree bari ak panel yu baree bari ñu ngi koy taal di yëkkati ay kàddu di ko jagleel ci kokee nga xamante ni moo di Khadija ma nga xam ne dafa génn àdduna ci korte gi ñu génn. Mu nekk koo xam ne daal ràññee.
Nekku na lool fii ci réewum Sénégal. Gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni la mel na réewum Sénégal, bañ ca jàppee nag ay nit yoo xamante ni siiw nañ lool, daal di ràññeeku. Enquête ba nag di wéy ba muy wéy ba yëg si ca ka nga xamante ni moo di ab journaliste bu mag nekk foofee nga xamante ni moo di ca 7TV, ñu koy woowee Ousmane Kadior Cissé. Ousmane nag daal di nañ koy teg loxo gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni la mel na réewum Sénégal. Moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane, ko cité ca mbir ma nag nekk kookee nga xamante ni moo di Abdou Mazik. Ba ñu ko jàppee ak léegi, tur yam génne daal di nay bari lool, waaye moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Kadior Cissé ma nga xamante ni garde à vue nañ ko niki démb, sénégalais yëpp daal di koy dégg. Moom moomee nga xam ne ab journaliste bu ràññeeku la, ñu koy tudd ci mbiri góor jigéen yi nga xamante ni enquête baa ngay raw ci brigade de recherche bu Kër Massar itam. Boobule enquête daal di law ba daal di teq kookee nga xamante ni ab journaliste la, ñu daal di ko cay boole, mu nekk Ousmane Kadior Cissé, mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool foofee nga xamante ni moo di ca 7TV. Manees nañoo jàpp actuellement enquête baa ngay wéy, waaye itam nit ñaa ngay wéy di daanu ca ña nga xamante ni dañoo bokk ci borom ñaari tur yi. Moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane, actuellement mu nga ca loxol yoon.
Félicitations à Sidi Diop. Sidi Diop, le star international, nekk koo xam ne ràññeeku na lool, ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Am la nga xamante ni moo di tout tànk gannaaw ay publication ci ay page am. Moom bi Sidi Diop mu ngay xam le ni kookee nga xamante ni moo di Nastu, nekk soxnaam di wuyoo ci turu Maam Jaara, am na loolee nga xamante ni nag moo di tout tànk. Nit ñi di ko félicité bu baax a baax te itam di ko ñaanal. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Maam Jaara, gisuñu ko benn yoon ci réseau yi ba mu nekkee ca loolee nga xamante ni moo di en état. Sénégalais yu bëree bëri dañ doon posé wu la question: ani Maam Jaara, ani Maam Jaara? Mu mel ni moom moomee di Nastu, ba mu ëmbee dafa daal di laal lool réseau yi, kenn gisatu ko fenn, waaye itam kenn déggatu ko. Mu nekk loo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu. Tey ba ñu gisee yooyu la vidéo, ñu daal di koy publier, rawatina ci page kookee nga xamante ni moo di Sidi Diop, mu daal di yëkkati yooyu la vidéo yi nga xamante ni moom Maam Jaara mu ngi ci nekk en état, daal di koy publier. Sénégalais yëpp seen xel daal di dal, xam ni mucc na ci jàmm ak salaam gannaaw alhamdulilah ga nga xamante ni ñu ngi koy gis. Moom Sidi Diop daal di koy bind ci yooyu la vidéo. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile à travers Setsima TV, ñëw également ci combat Modou Lo ak Sa Thiès. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo, à 2 semaines yoo xam ne da ko accéléré, nekk ka nag ca la nga xamante ni moo di yooyu la entraînement. Mu mel ni moom Modou Xarañ Lo daal dinay pare ngir janoo ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ci bile combat. Modou Xarañ Lo ma nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy xaar, roi des arènes, fas yéenee nag amal lamb ju rëy ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Moom daal Modou Xarañ Lo, mënees dañoo jàpp ni actuellement pare na, takku na ba dëgër gannaaw kàddu yi nga xamante ni kookee nga xam ne moo di Tafa Gueye daal dina koy yëkkati. Moom Tigre de Fass mu ngay xam le ni ki nga xamante ni moo di Modou Lo, ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, dina nekk lamb ju neex, waaye dina nekk lamb ju bëri ambiance, ndax itam kookee nga xamante ni moo di Modou Lo daal pare na ngir janoo gone googee nga xamante ni moo di doomi Double Less ji. Mu mel ni moom Modou Lo xam na la xew biir foofee nga xamante ni moo di Géejawaay, ndax dugg na fa duggaat fa. Kon itam waa Géejawaay ndax itam pare nañ ngir jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Modou Lo, di doomi Parcelles ji nga xamante ni fu ñu dajee actuellement sénégalais yi daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax.
Vi arrestation wu Mame Dior moomee nga xamante ni ab artiste sénégalais bien aimé la, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool, nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Moom Mame Dior ma nga xamante ni tey la ñu ko daal di defeere gannaaw arrestation bi mu am ci coow li nga xamante ni moom la ko procureur daal di woowee ca plainte ba jóge foofee ca diwaanu Maroc. Moom Mame Dior ma nga xamante ni dafa nekkoon Maroc ca Coupe d'Afrique ba, daal di fay jël lu toll ci 500 000 francs. Moom Mame Dior moom la ñu koy toppee ba daal di koy defeere niki tey. Mu nekk artiste sénégalais bien aimé, génn lool ci réseau yi, nit ñi xam ko, mu nekk ca série boobee nga xamante ni moo di Bété Bété. Ca Coupe d'Afrique ba mu demoon, ca la coowal vol la daal di amee. Ba tey ci la jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko, ba moom moomee nga xamante ni moom moo di procureur ba daal di na koy defeere. Moom Mame Dior actuellement mu nga ca kaso ba. Mame Dior ma nga xamante ni jëmm ju ràññeeku la fii ci réewum Sénégal, rawatina les séries sénégalais. Moom Mame Dior ma nga xamante ni moo daal di sàcc ba ñu koy defeere ni ki tey, mu nekk ca loxol yoon. Ba mu amee li nga xam ne moo di borom kër, yàggul dara ba muy am jëkkër. Scandale bu rëy, coow lu baree bari ci réseau yi, ku nekk di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jagleel. Waaye tey mu daal di am loolee nga xamante ne moo di ak ndok gu doy waar ga nga xamante ne mu ngi ko dal ca la nga xamante ne moo di wàllum càcc ga mu def foofee ca diwaanu Maroc, ca ka mu joteel nag ko daal di porte plainte ba. Moom Mame Dior actuellement defeere nañ ko, mu nga ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Foo tourné ci réseau yi, ku nekk nga ca yëy yàbbi. Moom Mame Dior moomee nga xamante ne actuellement dañu ko defeere, ndax itam ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum vol, sàcc daal la ñu koy toppee daal. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Mame Dior, nekk artiste sénégalais bien aimé, ràññeekul lool, nekk ca série boobee nga xamante ne moo di Bété Bété ca Evenprod, ñu daal di koy defeere. Defeere ba ñu ko defeere nag, question yu bare bare ngi ci posé, waaye coow laa ngay law, ku nekk nga taal ab panelam.
Di ko tey kàddoom di ko jagle. Benn agression bu metti moo fa daal di am. Xale bu góor ba ñu agressé nag, dañoo daal di dagg loxoom. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, daal di metti, xewee ca diwaanu Nioro. Nioro la xewee. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool, gannaaw agression bu metti ba nga xamante ni loxoom la ñu daal di dagg moom xale bu góor boobu. Sénégalais yëpp di ko naqaru ba noppi tam daal di cay am lu leen naqari lool. Mu nekk ab jeune boo xam ne daal agression bañ ko agressé ca lañ daal di daggee loolee nga xamante ni moo di loxoom daal di yéeme lool. Ñu wuyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile, dem ca diwaanu Thiès. Thiès caay la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Ab maître coranique boo xamante ni moo doon jàngal xale bu jigéen boo xamante ne ay atam mu ngi toll ci 4 ans, moom la daal di violé nag. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nga xewee foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Thiès caay. Tribunal grande instance bu Thiès nag daal di nay condamné lu ni mel. Moom daal paa ba nga xamante ne maître coranique la da doon jàngale, moo daal di def bi leen ñaawteef, def ko ab xale bu ndaw a ndaw boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 4 ans. Les gens se posent la question que ni lu waral bi leen ñaawteef di répété wu fii ci réewum Sénégal, rawatina nag ñu koy def jigéen, ay xale yu ndaw a ndaw yi nga xamante ni ñu ngi soog a gane si àddina, ñu def leen li nu mel. Xale yoo xamante ni seen i at eggul sax ci 10 ans, ñu daal di leen di jàpp, violé leen ba noppi itam daal di yàq seen àdduna. Bokk na ci question yi nga xamante ni ñu koy posé bari na lool, te itam am ca lu leen naqari lool. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kii de moo def lu kenn mësul def, def lu yéeme lool. Moom ma nga xam ne dafa jël ñaari góor boole ko ak jabaram ñuy sëy, mu di leen xoor ngir daal di cay am la nga xamante ne moo di alal. Alal la doon wut ba far daal di lor boppam itam. Ba mu jëlee ka nga xamante ne moo di jabaram, daal di koy jël boole ko ak ñaari góor ñuy sëy ak moom, moom moomee nga xamante ne moo di jëkkër ja, mu toog di ko xool. Moom moomu def boobu leen ñaaw tef nag mu ngi ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xamante ne doy na waar lool. Condamnation wu kookee nga xamante ne moo di jabar ci Ada Fass, nekk ku ràññeeku lool ci TikTok bi, doon def loolee nga xamante ne moo di mbirum jaay ak jënd. Moom moo jotee ak ab xale bu jigéen boo xamante ne dafa nekkoon sax en état, mu daal di commandé woon la nga xamante ne moo di ay bagage ba dugal ak kontam, ñëw ca place am ngir di jël si yooyu la bagage, waaye bagage yi jotul woon disponible, ba waral mu daal di am ab discute ak kookee nga xamante ni jabar la ci Ada Fass. Discute ba nag ba ñu ko amee, moom moomee nga xamante ne moo di jabari Ada Fass dafa mel ni daka daal di dóor, dóor yam ko dóor moo war a xale bu jigéen ba daal di koy dem porter plainte. Bañ ko porter plainte nag, tribunal bu Dakar nag daal di nay jël la nga xamante ne moo di décision, def ko condamnation wu 2 mois sursis, waaye itam amaan ko 100 000 francs ci lu ni mel, ndax itam xale bu jigéen ba nga xamante ne moom la doon jotal dafa nekkoon en état. Témoignage nag, jëkkëram ji nga xamante ne moo ko fekkee di Ada Fass, mu ngay xamle ni moom daaw ko dóor benn yoon. Waaye itam gannaaw la nga xamante ne moo di la tukkee ca tribunal grande instance bu Dakar, mooy xamle ni moom moomee nga xamante ne moo di jabar ci Ada Fass, condamné nañ ko lu toll ci 2 mois de prison sursis, daal di koy amaan ci 20 000, maanaam 100 000 francs yoo xam ne war na ko jox ko kee nga xamante ne moo di xale bu jigéen ba mu doon xeexal. Donc mu nekk mbir mi nga xamante ne doy na waar loolu. Foofu la ñuy desati ci série sénégalais yi nga xamante ne yëngal na toile bi, ñëw également ci ki nga xamante ne moo di Mame Dior. Mame Dior nekk ab jeune fille bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, ñu xam ko lool ci la nga xamante ne moo di série yemi joué ca Bété Bété, nekk ku ràññeeku lool. Moom Mame Dior ma nga xamante ne nekk démb la ko tribunal bu Pikine Guédiawaye daal di condamné. Moom Mame Dior ma nga xamante ne actuellement mu ngi ca loxol yoon. Moom Mame Dior moomee nga xam ne nag ñu ngi jàpp ni dafa jote ak xale bu jigéen boo xamante ne seeni problème mu nga démarré ca diwaanu Maroc, ca Coupe d'Afrique ba, ca la sàccoon lu toll ci 500 000 francs ci moom. Moo waral moom tey ji ñu daal di koy condamné, caabi daal di koy féete ginnaaw. Waaye tam ni ki démb xale bu jigéen boobu yëg na ci ab live bay xam le ni moom nekkul ki nga xamante ni moo porté plainte Mame Dior. Nee na moom yónneewul, waaye tam yëgul tinul fu ñu porté plainte kookee nga xamante ni moo di Mame Dior. Turam nag lañ ca daal di bind. Moom Gumbalaa mu xam le ni du moom benn yoon, waaye tam yëgul benn yoon lu ni mel ni xaw na ba daal di dal ki nga xam ne moo di Mame Dior. Ni information bi tukkee ci ñëpp ñu gisandoo ko, nee na noonu la ko gisee, moom porté wul plainte ki nga xamante ni moo di Mame Dior. Question se pose que ni kan la war a joteel moom Mame Dior ba caabi daal di koy féete ginnaaw, ndax itam information yi ñu joxe yëpp tukkee ci tribunal bi mooy que ni moom Mame Dior dafa sàcc ab xaalis. Ginnaaw Seneweb ba daal di publier boobu la article, ñu ngi xam le ni kaka kam ka sàcc daal mu nga nekk ca diwaanu Maroc, nekk koo xamante ni dafa nekkoon ak moom ca temps Coupe d'Afrique ba. Mbir mu doy waar la. Moom Mame Dior ma nga xamante ni actuellement mu nga ca loxol yoon. Ci série Bété Bété la ñuy dese ni am na koo xamante ni nag ci série bi dafa amoon li nga xam ne moo di ab gelam, ñoom ñaar ñu àndoon di fête ji seen anniversaire foofee ca diwaanu Cap Vert. En cours de route, moom xale bu góor bi moo daal di financé lépp li nga xamante ni moo tukkee ci boobule voyage. Ba mu koy financé nag itam, moo gelam ñu ànd di wutali Cap Vert ngir fête loolee nga xamante ne moo di anniversaire am. Ci yoon ba nag ci lañ daal di amee discute, mu daal di jàpp xale bu jigéen ba, dóor ko ba muy bëgg a dee. Dóor yu métti yam ko dóor moo tax xale bu jigéen ba daal di koy porter plainte. Moom nag xale bu góor boobee nga xamante ne nag ràññeeku na lool, nekk ci série yi nga xamante ni moo di série sénégalais, rawatina Bété Bété nag, moom actuellement condamné nañ ko. Mu nekk jëmm ju ràññeeku loolu itam, dóor yam dóor xale bu jigéen ba moo waral loxoom dem ca yoon. Xuusaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Doora ma ñu gis ak ka nga xamante ni moo di Racky Aïdara en parfaite complicité, ñuy dund seen amour. Moom Racky mu mel ni moo ngi sëy très bien, gannaaw la nga xamante ni moo di photo ak vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy publier ci seen couple. Sénégalais yu baree bari apprécier ba noppi tam di wéy di like yooyu photo, di ko partager ba noppi tam di ca commentaire. Moom Racky ma nga xamante ni jeune la bu daal di dugg ci boobu la sëy, coow li bari woon lool ni ki loolu ba léegi moom mu ngi ca toog di sëy sëyam digganteem ak ki nga xamante ni moo di Doro Gaye nag diggante baa ngay gën a neex, waaye tam sénégalais yaa ngi wéy di leen ñaanal seen diggante gën a ratax, ndax diggante bu neex la, diggante boo xam ne daal dinay dal xel lool. Ñu publier nañ daal seeni photo ak seeni vidéo bi ñu nekkee en parfaite complicité ci boobu le restaurant. Ñu wéyaat ak yéen ci xew bu rëy bi sénégalais yëpp di waajal, waaye borom xew ba di ko waajal ca na mu ko neexee. Moom moomee nga xamante ne moo di Kiné Ndiaye Rose, gis nañ ko mu daal di lal la nga xamante ni moo di enterrement de vie jeune fille am, ànd ci ak ay copinam, waaye tam ànd ci ak ay am di jàmmam. Ñu gis ko mu nekk en parfaite complicité, di foo di ree, ànd ak ay xaritam ci ambiance totale. Moom moomee nga xamante ne moo di Kiné Ndiaye Rose, lu ni mel nag tax na sénégalais yu bëree bëri daal di bëgg te itam di ko ñaanal sëy bu barkeel. Wally Ballago Seck ma clip ba defu 3 jours, waaye itam def ay millions de vues, tax na sénégalais yu bëree bëri daal di yuuxandoo. Moom Wally Ballago Seck, clip bi nga xamante ni tourné na ko niki semaine ba la ñu génne, clip ba mu ngay def ay millions de vues te itam di wëy, sénégalais yi di ko bëgg ba noppi itam di ko apprécier, partage yi bari lool, xale yu jigéen yu bare bare kay xale yu góor di wëy di bëggee kookee nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, golden boy bi nga xamante ni ba mu duggee ak léegi sénégalais yu ko bëgg daal di bari lool, muy prouvé itam te itam di wëy chaque jour mu innové, indi loo xamante ni day dalal xel yi. Waaye itam ka nga xamante ni moo di Amadeus, si clipam bi nga xamante ni actuellement mu ngi yëngal toile bi bu baax a baax, nekk li nga xamante ni moo di Dunya, mu mel ni clip la boo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg ba noppi itam daal di koy apprécier. Moom itam mu nga yëngal toile bi ci ay millions de vues, sénégalais yëpp bëgg te itam di partager, di like lu ni mel. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni clipam ba mu mujjee génne bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yëpp dañ koy garder, waaye itam sénégalais yu bëree bëri dañ caa bëgg ba noppi itam di wéy di partager lu ni mel. Pape Cheikh Diallo gi nga xamante ni saay bu ñu xëyee loxo daal di dar gémmañ ci jëmm ya nga xamante ni dañ leen di teg loxo, sénégalais yu baree bari nam ñaqare, waaye itam am ak tiis, naqar gu rëy rëy daal di leen di dal ginnaaw ba ñu jëlee ko kee nga xamante ni moo di As Jon daat koy teg loxo. Moom As nekk jëmm ju ràññeeku, waaye itam nekk koo xam ne ci yoon la nekkoon, ñu ràññee ko lool ci yoonu murid, rawatina ci la nga xamante ne moo di njàngam xasida. Moom As ma nga xamante ni jàpp nañ ko niki tey, mu bokk ci loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen li nga xam ne lëmbe na réewum Sénégal, waaye tamit mu nekk ci 51 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ci coowal Pape Cheikh Diallo. Léegi loolee nga xamante ni moo di mbiri borom ñaari tur yi, moom As ba ñu ko jàppee ak léegi sénégalais yu baree baree sa ngéem nañ, waaye tam ñu baree bari am nañ ci lu leen naqari lool, ba tey itam amuñu sax fuñ koy waxee, waaye itam xamuñu lu ñuy nettali ci lu ni mel. Panel yu baree bari takk na ni ki tey, ndax itam ka ñu jàpp dafa nekk koo xam ne kenn foogee ko woon lu ni mel benn yoon, ndax itam dafa bokk ci nit ñi nga xamante ni dañ leen di suivre ba noppi itam di leen seetaan ci lu baax. Ndax moom moomee nga xamante ne moo di As di jànkatu xasida bu mag a mag, ñu di ko ràññee, rawatina nag bu weeru koor jotee muy toog ca keppaar ga nga xamante ne moom la ñuy jàngee ci xasida yi foofee ca diwaanu Touba. Ña ca am naqar tey bari na lool ba jéggi dayo. Moom As mënees nañu ko woon séntu ci leneen lu dul lu ni mel, ndax lii tamit mu dal ci suñu kaw, sénégalais yu baree bari duñu ko baar, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoonu murit. Ña ca am naqar am ca tiis bari na lool, njàqare gàncax yu law itam, ndax coow loolee nga xamante ne moo di dossier coowal góor jigéen li daal, saay bu ñu yeewoo surprise daal di cay am, waaye itam coow li daal di cay bari. Ñañu cay tudd ñëpp ba daal di leen di woo actuellement ñu nga ca loxol yoon. Moom moomee nga xamante ni moom moo di As, arrestation bu doy waar la daal di am guddi yi ñu toll, mu nga ca loxol yoon daal. Sénégalais yu baree bari daal di cay am njaqare gu yaatoo yaatu, waaye daal cay am ak tiis loolee nga xamante ne moo di jàpp ga ñu jàpp kookee nga xam ne moo di As Jonn, nekk jànkatu xasida bu mag a mag, ràññeekul lool ci yoonu murit. Loolee nga xamante ne nag def na ko, sénégalais yëpp la naqari, waaye itam képp koo xam ne am murit nga, naqar gu rëy rëy nga ci daal di am ba daal di sëngee moom As. Mu mel ni sénégalais yi duñu ko baal lu ni mel bu dee dëgg la. Ñenn ñi nee nañ bu dee dëgg la lu ni mel, moom As bu génne ca kaso ba dootul nangoo siggeeti xool doomu aadama yi, ndax itam dafa bokkoon ci référence, bokk ci jëmm yi nga xamante ni sénégalais yi dañ leen a jëmmal ba noppi itam jox leen bopp. Moom As lépp loo xam ne mës na ko jàng di ab xasida, nit yi toppaat nañ ko ba noppi itam Yàlla may ko bat bu spécial mu mën ko loolu itam di ko jàng, saay bu yëkkatee xol daal di sedd. Waaye tey ji bokk na ci li nga xamante ni naqari na ñu baree bari ci loolee nga xamante ni moom lañ ko tudd, nekk coowal borom ñaari tur yi. Mu nekk koo xam ne turam jéggi woon na day, waaye turam ci yoon woowee nga xamante ni moo di yoonu murit bokkoon na ci li nga xam ne saay bu ñu nee xasiday maam borom Tuubaa yi daal di ko coy boole, ñu boole ko ci lu mel, bokk na ci li nga xam ne naqari na sénégalais yëpp. Mu nekk kookee nga xamante ni moo di As Jot, nekk ab jànkatu xasida bu mag a mag. Woy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.